Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Dañ leen doon présenté terrain bi nga xamante ni fi la ñu nekk. Terrain la boo xam ni dafa am benn projet buñ ci bëggoon taxawal. Projet bi mi ngi tàmbali ci école boo xam ne Yàlla nattoon nañu ñu yore ko ci HLM Grand Yoff, mu tudd Tasnim. Ñu fay jàngale alquran, di fa jàngale français, muy programme éducation nationale. Mu nekk nag ne gis nañ ne yitte ju rëy la, soxla bu rëy la, ñu gën a yaatal wàllu yar bi ak wàllu njàng mi, dem ci beneen niveau boo xamante ni dinañ mën a def lu ñu tuddee internat, boo xam ne dinañ fa mën a installer xale yi, ñu loger fa, di leen yar, di leen tàggat, di leen jàngal njàngum alquran mi ak njàngum àdduna bi yépp, xale yi di ko jàng. Te loolu bu fekkee bëgg nañ def projet bu mel noonu, il faut que ñu am espace bu yaatu. Yàlla dimbali ñu ci suñu connaissance, suñu xame, suñu nit koo xamante ni ku ñu jege la, am fii suuf fii ci Bambilor, foo xamante ni Daaru Salaam mi ngi ci ginnaaw Bambilor tuuti rek, suuf su yaatu di 1 hectare boo xamante ni pare na pour céder ko pour ñu installer fa projet bi nii. Li nga xamante ne bi loolu lay laaj pour ñu jot ci loolu néew na lool par rapport ak valeur bi nga xamante ni suuf si nekk na ko. Li tax ma wax ne nekkul loo xam ne njaay la, ndax suuf si nga xamante ne bi moom lañ nekk bàyyi la boo xamante ni valeur bi ñu ko estimé xaw na takku, mais ki nga xamante ni moom moo ñu koy jox nekk suñu wëllëree, lim ñu ci laaj ci ay 80 millions lay yem. Xëy na bu ñu fekkente ni loolu sotti na, liñ ciy dolli rek mooy frais yi ñuy fay ci mutation bi, ci taxes yi ñu ciy fay ci mutation bi. Biñ ci waxtaanee ak notaire bi, notaire bi lim ñu xamal mooy mënuñu déclarer 80 millions yi ndax day tuuti, dañ koy rejeter, impôt da koy rejeter ndax valeur u terrain bi ëpp na loolu. Moo tax moom daf koy yéegal ci papier yi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu fi nga xam ne moom mooy impôt pour mën a def mutation bi, daf ko yóbbu ba mu gën a takku loolu tuuti. Kon xëy na liñ ciy fay ci ay taxes dina xaw a yokk. Ci benn lot global la bokkoon boo xamante ni titre foncier la, ñu génne ko ci, mu nekk bàyyi boo xamante ni mën nañ koo jël muté ko. Léegi bu ko defee soog a ginnaaw bi xalaat nag ci deuxième phase bi nga xamante ni mooy jéem a réaliser projet bi nga xam ni mooy projet institut bu mag bi nga xam ni mi ngi nekk bâtiment bu mag boo xam ne dañ koy def pour logement wu xale yi, ak bâtiment boo xamante ni mooy nekk salle de classe yi nga xam ne fa la xale yi di nekk di jàngee, def fa terrain boo xamante ni bu yaatu lay doon, boo xam ne xale yi dañ fa mën di def ay activité, di fa def sport. Bu mënee am piscine, dañ fay def sax piscine boo xamante ni xale yi aussi dañ fay def natation, ndax fii fi mu nekk xaw na génn tuuti dëkk bi, mi ngi ci côté Bambilor bi, waaye tamit diggante Bambilor ak Diamniadio, soriwul trop pôlu Diamniadio bi. Léegi bu ko defee activité yooyu yëpp ñu ko fay def, lenn ci espace bi ñu bàyyi ko pour di fi def maraîchage. Fii ñu taxaw nii di bâtiment bi ñu taxaw nii poulailler la boo xamante ni mën nañ fi di yar ay ginaar ak yeneen activité yoo xamante ni gis nañ ni mën nañ ko fay développer ci espace bi. Léegi bu ko defee deuxième phase bi moom mooy nekk ngir réaliser bâtiment yooyu nga xamante ne bi fa la xale yi di nekk, bu ko defee mën a commencer njàng mi. Beneen bi ci des mooy juma ju mag joo xam ne masjid jaamia boo xamante ni mooy taxaw ci rôlu wàllu daawa bi nga xamante ni bi ci tasaare njàngaleem alxuraan ak sunna ci gox bi. Fi nga xamante ni dëgg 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 mooy doon centre bi nga xam ne moom mooy dundal loolu ci projet bi, moom mooy jumaa ji. Loolu tamit nekkaat beneen partie bu ama am solo ci programme bi nii wala ci projet bi nii. Kon ñu ne woon dañuy ñëw présenter leen ko, di ci dimbali ko suñu borom subhanahu wa taala, waaye di ci tàllal loxo mboolem jullit yi ngir ñu jàpp ci projet bi, ñu jéem a fexe def acquisition suuf si. Bu ñu jotee ci suuf si soog a xalaat nag naka la ñuy demee ci deuxième phase bi. Kon projet institution Tasnim mi ngi noonu, moom lañ leen di présenté, di ci tàllal suñu loxo Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu di ci woo suñu mbokk jullit yëpp ngir ñu jàppalante ci ba yéene bi mën a àgg. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bokk na ci melokaani jullit yi nga xam ne day tax jikkoom rafet digganteem ak boroomam mooy mu fonk li nga xam ne mooy julli. Yamu ca de, mu ne wa mimma razaqnahum yunfiquun, la leen Yàlla wërsëgal dañ cay joxe, moo xam joxe gu war la comme azaka wala joxe coobarewu comme sarax boo xam ne nit ki da ciy coobarewu. Yàlla ne ulaika humul muminuuna xaqa. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo am melokaan yi ñoo gëm Yàlla ngëm gu wér gu mat. Kon loolu bokk na ci laaye yi wane melokaan yi jullit bi war a mel digganteem ak boroomam ak digganteem ak moroomam. Ndax ki nga xam ne day joxe kooku nit lay jox, waaye nag Yàllaa tax mu di ko jox, waaye jox gi mu koy jox ak rafetal la gu jëm ci moom. Loolu bokk na ci jikko ju rafet.
Nga xam ne kon laaye yi dafa làmboo rafetal diggante nit ki ak boroomam, rafetal diggante nit ki ak moroomam, te loolu mooy jikko ju rafet. Borom bi tabaraka wa taala it wax ci alquran ne attaibuuna, jaami Yàlla yu baax yi nga xam ne dañuy dem aljanna, dañuy tuub di dellu ci seen boroom. Ndax mi ngi ci yow? Ndax yaa ngi tuub foo toll di dellu ci Yàlla? Alaabiduuna alxaamiduuna, ñi nga xamante ne ñooy jaami Yàlla yu baax yi dem aljanna, dañuy mboolem xeeti cant dañ koy jagleel Yàlla, waaye dañuy jaamu Yàlla ci defi ndigalam, bàyyi ay tereem. Assaaixuuna, jaami Yàlla yu baax yi nga xam ne seen jikko daa rafet, dañuy takk ay tukki ngir jaamu Yàlla. Moo xam dañuy dem Makka, moo xam ngir aj wala umra, moo xam dañuy tukki ngir sàkku ci xam-xam, moo xam dañuy tukki ngir jokki ak bokk. Ñooñu fu ñu toll ñi ngi def ay déplacement ngir topp Yàlla subhanahu wa taala. Al amiru arrakiuuna assaajiduun, jaami Yàlla yu baax yi dañuy bari lu ñuy julli di rukoo ak a sujjóot. Ndax yaa ngi ci, rawatina guddi nga xam ne ñépp dañuy nelaw, comme ni ko yonent bi waxee. Bokk na ci melokaan yi ñi nar a texe, bu ñépp di nelaw ñu toog di julli. Ñu baree bari bu ñu waxee jikko ju rafet duñu xalaat jëf yi, te borom bi tabaraka wa taala da ko cee boole, ci la bokk. Moo tax yonent bi ne al birru xusnul xuluq, mbaax daal mooy nit ki rafetal jikkoom, te mooy mu melokaan yi yépp ne ci moom. Kon nañ ko bàyyi xel, jikko ju rafet du caaxaan, mooy nga jëfe diine, rafetal sa digganteeg sa borom, rafetal sa digganteeg sa morom. Al amiruuna bil maaruf, di digle lu baax, naka noonu teg ca di tere lu bon. Moo tax Yàlla jeexale laaye jëne wa bashiril muminin, waay waay bégalal gaa ñi gëm waay, te mooy ñi melowoo melokaan yii, ñii mooy seen jikkoo ñoo rafet, ñii la seen ngëm mat. Kon loolu day jëmmal li nga xamante ne mooy jikko ju rafet. Mbokki jullit yi, mu bokk ci laaye yi nga xamante ne dafay wane melokaani boroom jikko ju rafet. Borom bi tabaraka wa taala ca suratul muminuun mu wubbee ko ay melokaan ne qad aflaha al muminuun, Yàlla nee na ñi gëm Yàlla texe nañ. Mu mel ne dañ ne ko Yàlla ñooñu wax ñu seeni critère, seeni melokaan naka la. Ne alladina hum fi salaatihim xaashi'uun, mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu. Loolu mooy yuquk julli, mooy yuquk jaamu Yàlla, mooy alxushuu, mooy nit ki toroxlu, mooy wàccee gu muy wàccee boppam ci kanamu boroomam, yëg gu mu yëg màggaayu Yàlla, waaye yëg gu mu yëg moom ak néew dooleem ak ñàkk soloom moom mbindeef bi. Buy julli day bàyyi xel Yàlla ci loolu, mu toroxlu. Walladina hum an illaghwi mu'ridun, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla nar a dugg aljanna, seen jikko rafet, ay caaxaan dañ koy dëddu. Bu ñu déggee caaxaan taf seeni nopp, place bu ñuy caaxaane it doo leen fa gis, place bu caaxaan am ñu disparaître dem. Wa ida sami'u laghwa a'radu anhu, bu ñu déggee caaxaan rek dañ koy daal di dummóoyu. Ñay def caaxaan ya ñu dummóoyu leen, ne leen qaalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, ne leen ah yéen da ngeen di defi caaxaan, ah ñun bokkuñu ci caaxaan yi. Salaamun aleykum la nabtaxil jaahilin, jàmm Yàlla na wàcc ci yéen, maanaam ñoo ngi dem, nun duñu bokk ak way caaxaan ña seeni caaxaan. Ku jikkoom rafet nii lay mel. Moo tax mu ne walladina hum an illaghwi mu'ridun, mu teg ca ne walladina hum lizakati faa'iluun. Yàlla nee na ñi nga xamante ne dañoo rafet jikko, am ngëm gu wér guy tax a dem aljanna, dañuy joxe azaka, dañuy joxe azaka. Kon joxe azaka bokk na ci rafet jikko, joxe azaka bokk na ci melokaani ku gëm Yàlla, ndax jikko mooy jëfe mboolem li nga xam ne mooy ndigali sunu borom yi. Mu ne ñooñu dañuy joxe azaka. Walladina hum li furujihim xaafidun, ñi nga xam ne dañoo rafet jikko dañuy téye seen bopp ba duñ njaalo, duñ ko sax jege, ndax Yàlla da ko tere. Nga gis ne kon lépp lu Yàlla tere rek bàyyi ko ci rafet jikko la bokk. Lépp lu Yàlla tere itam ci jikko yi ñaaw yi la bokk, nit ki da ko war a sori. Moo tax mu ne ñoom ñi nga xam ne ñoo melowoo melokaani ku gëm te nar a texe bu ëllëgee, dañuy wattu seen bopp ba duñu njaaloog jenn jigéen. Muy nag loo xamante ne lu bari la ci jamono bii ñu toll, nga xam ne ndaw ñi léegi banaliser nañ ko ba koo xamante ne ndaw nga te doo ko def sax dañuy jàpp ne yow jamono dala raw. Loolu nag lu garaaw a garaaw la.
Waaye nag loolu dafa war a gën a dëgëral ndaw li nga xam ne moom dafa téye boppam ak jaamu Yàlla bi nga xam ne dafa téye boppam ba du njaalo. Lu tax? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ni saxiixul Buxaari, nee na jamono dana ñëw ci sama xeet wii, nun lay waxal de, nee na yastaxilluuna alxira, nee na dafa mel ne dañuy dem ba nga xam ne dañuy daganal njaalo. Daganal njaalo mooy lan? Duñu wax ne njaalo dagan na de, waaye dañ koy banaliser, nit ñi di ko def mu bari ba tasaaroo ba ñëpp jàpp ne lii moom da léegi dara nekkatu ci. Nga xam ne ku ko def sax léegi nit ñi duñ la ŋàññi. Nga xam ne léegi nit ki day njaaloog jigéen joo xam ne lewu ko ba am ak moom doom, fier ci loolu yi mu def, nit ñëpp jàpp ne moom li mu def lu normal la, dara newu ci. Bu ko defee ñëpp, kilifa yaak mbokk yaak ñëpp dañuy célébrer ngénte la comme ni ñuy célébrer ngénte loo xamante ne boroom soxnaam su dagan la am. Loolu kon nit ñi dem nañ ba banaliser ko, jàppe dem ba jàppe ko daanaka lu dagan. Yastaxilluuna alxira wal xariira, loolu taxu ñoo jóg. Wal xamra, nee na nit ñi danañ dem ba it jàpp ne naan sàngara daanaka lu dagan la. Kuy naan sàngara ak kuy naan boisson la ñuy daanaka moom la ñuy yemale, kenn du ko ŋàññi. Day tasaaroo ba léeg-léeg sax ñuy jaay ay takki 20 ci sàngara ci boutique yi, nga xam ne foo tourné gis ñuy jaay sàngara, mel ne daa dagan comme ni ñuy jaay yu dagan yi. Yastaxilluuna alxira wal xarira wal xamra wal maazif. Waaye ñu dem ba mel ne jàppee ne musique lu dagan la. Léegi nga xam ne même jataay yi nga xam ne jataay yi nit ñu baax ñoo fay daje, nga xam ne boo toogee tuuti rek nga dégg ab téléphone boo xam ne bu nee rellet la muy wax, maanaam instrument ba muy génnee da ngay am kersa. Léeg-léeg ci biir jàkka sax lay xewee, nga xam ne nit ñi jàpp nañ ne instrument yooyu nga xam ne kaddug seytaane la, comme ni ko Seydina Aboubacar tudde. Léegi nit ñi banaliser nañ ko, ñi nga xam ne ñoo koy def sax ñooy star yi ci askan wi. Loolu lu garaaw a garaaw la, yonent bi waxoon na ko. Kon ñi nga xam ne dañuy wattu seen bopp ba duñ jaalo, ñooñu boroom jikko yu rafet lañ. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aadun. Yàlla nee na nit ki sañu ta joteeg jenn jigéen ju dul joo xam ne soxnaam la wala koo xam ne ab jéebéeram la. Mu ne képp ku wut bànneex ci jigéen ci lu dul sa soxna wala sa jéebéer, nee na ñooñu ñooy ñi jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala. Laaye ji ci la boroom xam-xam yi sukkandiku ne li nga xamante ne mooy mballu dafa xaraam, moo xam ci góor la moo xam ci jigéen, mooy nit ki di foowe boppam ngir am bànneex. Ndax Yàlla nee na ku sàkku bànneex ci jigéen, bànneexu sëy, ku ko sàkku ci lu dul sa soxna wala sa jéebéer, jalgati nga diggi borom bi tabaraka wa taala. Kon boo defee yooyee da ngay jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon yooyu ci jikko yu rafet yi la bokk, yee ci jikko yu ñaaw yi la bokk, yoo xam ne nit ki da ko war a wattandiku. Walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'un. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo rafet jikko, am melokaani ku gëm Yàlla, dañuy sàmmonteeg seen kóllëre. Kuñ fasanteel kóllëre wala ñu séq ak yow contrat, dañ koy sàmm, duñ ca rompre dara. Kooku ci jikko ju rafet la bokk. Waaye di góor-góorlu ci sa diine, di def lu baax sa digganteeg sa borom, waaye koo séqal ci wàllu alal mu ne accam, nga lekk alam wala nga nax ko, loolu bokkul ci jikko ju rafet, bokkul ci ngëm gu mat. Doomu aadama it ba ko war a wattandiku. Naka noonu ci yeneen laaye yi nga xamante ne moo ñëw gannaaw ga. Kon yooyu yëpp ci laaye yooyu la bokk. Ñetteel bi nga xam ne mooy wane solo si nga xamante ne jikko ju rafet am na ko ci lislaam, mooy anna Allaha athna ala nabiyihi bi taxallihi bi makarimi al axlaaq. Borom bi tabaraka wa taala dafa tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jikko, ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow day borom jikko ju màgg nga, ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a rafet ñépp jikko. Lii wane ne jikko mooy nga jëfe mboolem diine, mooy sunu yaay Aïcha ci xadis bu wér nee na kaana xuluquhu alquran. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom moo doon alquran. Loolu mooy lan? Mooy lépp lu alquran digle da koy def, lépp lu alquran tere da koy bàyyi. Mbokk yi, ku mel nii yow yaa rafet jikko, yaa roy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir ak ci bitti. Ab jullit nii la war a mel. Lu alquran digle nga ne ca, melokaan wu alquran tagg nga fexe ba melokaan woowa ne ci yow.
Melokaan wu alquran ŋàññi nga daal di sori melokaan woowee. Mbokk yi, ku def nii sa jikko rafet na, sa ngëm Yàlla mat na. Yàlla ñu Yàlla boole ñu defal ko, defal ko. Ñeenteel bi wane solo ak wàccuwaay bi nga xam ne jikko ju rafet am na ko ci lislaam mooy targhibu nabii sallallahu alayhi wa sallam fi xusnul xuluqi wa xathuhu alayhi wa taxdiruhu min diddih. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaax nit ñi ngir ñu jikko woo jikko ju rafet, waaye dafa xupp nit ñi ngir ñu sori bépp jikko bu ñaaw. Yonent Yàlla bi nee na: innakum la tasacuuna annaasa bi amwalikum walakin li yasaakum minhum bastul wajhi wa xusnul xuluq. Yonent bi nee na nit ñi mënoo leen a matale ci ku ci nekk nga génne ci sa poche alal jox ko, loolu kenn mënu ko. Waaye nee na na ngeen fexe ba nag ngeen matale nit ñépp, fexe ba ku ci nekk boo jàkkaarloog moom nga wubbi sa kanam, waaye nga jëflanteeg moom ci jikko ju rafet. Lii moom nit ñépp mën nga leen cee matale, mooy koo dajel rek jikko woo jikko ju rafet sa diggante ak moom, nga wubbi sa kanam, te loolu ci jikko ju rafet la bokk. Mais gis nga yonent bi da ko préciser ngir solo si mu am. Am na ñoo xamante ne mën ngaa bëgg a wax ak ñoom sax, waaye visage bi nga xamante ne moom la ñuy jàkkaarloog yow, buñ la laa jàkk ak ni ñuy fase seen kanam, la nga naroon a wax da nga koy bàyyi. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee insister lu bari ci jikko ju rafet la bokk, mooy nit ki wubbi kanamam. Juróomeel bi wane wàccuwaay bi nga xamante ne moom la jikko ju rafet am ci lislaam ak solo su mu am mooy ikthaaru nabii sallallahu alayhi wa sallam min adduaai li xusni alxuluq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bari lu muy ñaan ngir Yàlla jox ko jikko ju rafet. Loolu dana ñëw ca mujj ga, ci lu ama am solo la. Yonent bi ak ni mu bëggee lu baax, lépp lu muy ñaan ngir loola ne ci moom rek, loola lu baax la. Te it loola am na wàccuwaay bu rëy ci lislaam bam jaral ko muy ñaan ngir Yàlla def loolu ci moom. Kon yow jullit bi dee ko def.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Dañ leen doon présenté terrain bi nga xamante ni fi la ñu nekk. Terrain la boo xam ni dafa am benn projet buñ ci bëggoon taxawal. Projet bi mi ngi tàmbali ci école boo xam ne Yàlla nattoon nañu ñu yore ko ci HLM Grand Yoff, mu tudd Tasnim. Ñu fay jàngale alquran, di fa jàngale français, muy programme éducation nationale. Mu nekk nag ne gis nañ ne yitte ju rëy la, soxla bu rëy la, ñu gën a yaatal wàllu yar bi ak wàllu njàng mi, dem ci beneen niveau boo xamante ni dinañ mën a def lu ñu tuddee internat, boo xam ne dinañ fa mën a installer xale yi, ñu loger fa, di leen yar, di leen tàggat, di leen jàngal njàngum alquran mi ak njàngum àdduna bi yépp, xale yi di ko jàng. Te loolu bu fekkee bëgg nañ def projet bu mel noonu, il faut que ñu am espace bu yaatu. Yàlla dimbali ñu ci suñu connaissance, suñu xame, suñu nit koo xamante ni ku ñu jege la, am fii suuf fii ci Bambilor, foo xamante ni Daaru Salaam mi ngi ci ginnaaw Bambilor tuuti rek, suuf su yaatu di 1 hectare boo xamante ni pare na pour céder ko pour ñu installer fa projet bi nii. Li nga xamante ne bi loolu lay laaj pour ñu jot ci loolu néew na lool par rapport ak valeur bi nga xamante ni suuf si nekk na ko. Li tax ma wax ne nekkul loo xam ne njaay la, ndax suuf si nga xamante ne bi moom lañ nekk bàyyi la boo xamante ni valeur bi ñu ko estimé xaw na takku, mais ki nga xamante ni moom moo ñu koy jox nekk suñu wëllëree, lim ñu ci laaj ci ay 80 millions lay yem. Xëy na bu ñu fekkente ni loolu sotti na, liñ ciy dolli rek mooy frais yi ñuy fay ci mutation bi, ci taxes yi ñu ciy fay ci mutation bi. Biñ ci waxtaanee ak notaire bi, notaire bi lim ñu xamal mooy mënuñu déclarer 80 millions yi ndax day tuuti, dañ koy rejeter, impôt da koy rejeter ndax valeur u terrain bi ëpp na loolu. Moo tax moom daf koy yéegal ci papier yi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu fi nga xam ne moom mooy impôt pour mën a def mutation bi, daf ko yóbbu ba mu gën a takku loolu tuuti. Kon xëy na liñ ciy fay ci ay taxes dina xaw a yokk. Ci benn lot global la bokkoon boo xamante ni titre foncier la, ñu génne ko ci, mu nekk bàyyi boo xamante ni mën nañ koo jël muté ko. Léegi bu ko defee soog a ginnaaw bi xalaat nag ci deuxième phase bi nga xamante ni mooy jéem a réaliser projet bi nga xam ni mooy projet institut bu mag bi nga xam ni mi ngi nekk bâtiment bu mag boo xam ne dañ koy def pour logement wu xale yi, ak bâtiment boo xamante ni mooy nekk salle de classe yi nga xam ne fa la xale yi di nekk di jàngee, def fa terrain boo xamante ni bu yaatu lay doon, boo xam ne xale yi dañ fa mën di def ay activité, di fa def sport. Bu mënee am piscine, dañ fay def sax piscine boo xamante ni xale yi aussi dañ fay def natation.
Ndax fii fi mu nekk xaw na génn tuuti dëkk bi, mi ngi ci côté Bambilor bi, waaye tamit diggante Bambilor ak Diamniadio, soriwul trop pôlu Diamniadio bi. Léegi bu ko defee activité yooyu yëpp ñu ko fay def, lenn ci espace bi ñu bàyyi ko pour di fi def maraîchage. Fii ñu taxaw nii di bâtiment bi ñu taxaw nii poulailler la boo xamante ni mën nañ fi di yar ay ginaar ak yeneen activités yoo xamante ni gis nañ ni mën nañ ko fay développer ci espace bi. Léegi bu ko defee deuxième phase bi moom mooy nekk ngir réaliser bâtiment yooyu nga xamante ne bi fa la xale yi di nekk, bu ko defee mën a commencer njàng mi. Beneen bi ci des mooy juma ju mag joo xam ne masjid jaamia boo xamante ni mooy taxaw ci rôlu wàllu daawa bi nga xamante ni bi ci tasaare njàngaleem alxuraan ak sunna ci gox bi. Fi nga xamante ni dëgg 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 mooy doon centre bi nga xam ne moom mooy dundal loolu ci projet bi, moom mooy jumaa ji. Loolu tamit nekkaat beneen partie bu ama am solo ci programme bi nii wala ci projet bi nii. Kon ñu ne woon dañuy ñëw présenter leen ko, di ci dimbali ko suñu borom subhanahu wa taala, waaye di ci tàllal loxo mboolem jullit yi ngir ñu jàpp ci projet bi, ñu jéem a fexe def acquisition suuf si. Bu ñu jotee ci suuf si soog a xalaat nag naka la ñuy demee ci deuxième phase bi. Kon projet institution Tasnim mi ngi noonu, moom lañ leen di présenté, di ci tàllal suñu loxo Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu di ci woo suñu mbokk jullit yëpp ngir ñu jàppalante ci ba yéene bi mën a àgg. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.